Yàlla nga gudd fan.
Ah, te nag loolu rek ngeen bañ kenn wax leen dégg waaw wax ndax ñi ànd matul 2 at, nit ñi commencé jaaxle seeni diggante, te lu ñu tomb lu baax la war naa indi problème. Da ngeen xam ni am ngeen responsabilité boo xam ne Abdoulaye Wade amu ko, Senghor amu ko, Abdou Diouf amu ko, Macky Sall ñi jógee amu ko. Kon nag xaalis ngeen may jox, jaajën jëf, man dëgg laa leen mën a jox. Réew nag ëpp na ñu teg la ko sa loxo, matul 2 at, nit ñu commencé jaaxle fan la ñuy jëm. Kon nag fexe leen ngeen déggoo ci seeni biir. Ñun nag wàccoo nañu, Sénégal wàccoo na ak yéen. Lépp lu ngeen wax jox nañ leen. Soxla ngeen réew mi, ñu jox leen ko. Ngeen soxla député yi, ñu jox leen ko. Boo leen soxlee mairie yi, ñu jox leen ko. Kon déggoo leen ci seen biir. Te ngeen xam ni kaddu dafa garaaw. Xale du foowee kaddu, surtout mag, surtout kilifa. Xool leen ni ngeen di waxee ak kañ ngeen di wax ak fan ngeen koy wax.
Jomaay, waaw, ngir Yàlla nee leen ko Sonko mooy ceebu jën Sénégal. Midi bu jotee ceebu jën Sénégal ni ko soxlaa, loolu mooy Sonko. Nañu bàyyi ñu añee ko, bu ñu ko yàqal. Macky Sall yàqal nañu ko. Jomaay bu mu ko si fekk, ngir Yàlla, Sénégalais lii leen soxla. Sonko moo fi ne, loolu la Yàlla dogal.
Billaay, wax nga dëgg. Président Ousmane Sonko ceebu jën la, Sénégalais yépp ci xaj. Bassirou Diomaye Faye dafa war a bàyyi ñu lekk ceebu jën bu neex, bu saf sàpp, boo xamante ne du workat. Ceebu jën bi nga xamante ne sénégalais bu ci nekk day dugal loxoom bokk, parce que ñun dañoo xam bokkoo. Ñun askanu Sénégal dañoo xam bokkoo, dañoo xam partagé, dañoo xam nit jóge fa la ñëw sa biir kër, ngeen toog lekk, jox ko mu naan. Waaye président bi fi nekk xamul bokkoo.
Ousmane Sonko, yal na la Yàlla jox réew mi. Dafa ne dara téye Ousmane Sonko.
Yàlla kaay ne seen
Billaay, bu dara téye Ousmane Sonko, Yàlla bu la nawet di raw. Yàlla na nga génnaat.
Tey nag la ñu macha Allah.
Kooku sa portable dama ne ngelaw li ak coono Ousmane Sonko bi. Billaahi wallaahi, bu dara téye Ousmane Sonko, Yàlla boo génnaat bi. Yàlla na la Yàlla boobu. Ousmane Sonko, yàlla na nga dem te yàlla na la Yàlla yóbbu. Ousmane Sonko, yàlla na nga dem bale.
Ndeysaan, ndeysaan, amiin.
Ousmane Sonko, yàlla na nga dem bale.
Wallaay, gaynde gi dina dugg yaakaar naa dugg na doon président si kattan Yàlla mbaaxam.
Ousmane Sonko, yàlla na la Yàlla Dafa jooy.
Ñaar yaa xam ne ngoon du sey yàlla Da kooku mooy Baye Mohamed.
Wallaahi. Yàlla na nga ànd ak nawet bi te gàtt.
Man de damaa gëm ne Ousmane Sonko bëggul ñu dem ay élection locale. Man damaa jàpp ne Ousmane Sonko day wax ay waxu élection locale, mais moom bëggul ñu dem ay élection locale. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo bëgg a dem ay élection locale, mais Ousmane Sonko bëggul dem élection locale. Mais sama gars yi, li tax ma ne leen Ousmane Sonko bëggul dem élection locale, Ousmane Sonko, est-ce que bu bëggoon a dem ay élection locale, moom dina nekk di mobiliser mbooloo mu toll nii? Xool leen lii, Daara Jolof, barki démb Pikine, barkaate démb Kaolack, tey Daara Jolof. Mais kon Sonko, est-ce que bëgg na ay élection am? Mais sa waay, nañ waxante dëgg, mais lii di am nii fekk mi ngi am, sa waay du signé décret bi, xalaatu ko. Li nga xamante ni actuellement Sonko mi ngi koy def partout dans le Sénégal, fekk moom mi ngi koy continuer, président bi moom du signé décret bi. Parce que même daara mi ngi koy wax naan non, patriote yi, kii pression bi ngeen teg sa waay wàññi leen ko, maanaam li ngeen di teg sa waay wàññi leen ko, sinon du signé décret bi. Mais sa waay, yow yaa bëggul moom mu signé décret bi. Yow Sonko, yow sa jëmmi bopp, yow yaa bëggul waa ji signé décret bi. Mais lii lan la lii? Te man li ma gën a jaaxal, Daara Jolof day taw ba nit ñi di tëmb, maanaam nit ñi di tëmb, nga xam ne sapeur mooy ñëw di seppi nit ñi ci ndox mi, mais taxul patriote di daw. Kenn ku nekk fa nga taxaw yaa ngi fa ba taw bi sibet, sapeur ñëw ngacc ndox ma fa nekkoon, Sonko ñëw taxaw.
Xamu ko.
Bugg ko moo waral mu dàq Sonko. Wallaay wax nga dëgg. Ceebu jën bi dañ koy lekk ba mu neex te du ci mën dara. Li tax nag muy daw nag pour bañ a def élection yi, lii moo tax, lii rek moo tax. Waaye ceeb bii de, xoolal ceeb bi ni mu mel. Diomaye bëgg ñoo xañ ceebu jën bi, waaye Diomaye doo ñu xañ ceebu jën bi. Dañ koy lekk ba mu neex bu soobee Yàlla.
Man daal li may laajte mooy yéen ñu ko bañ, ñoo sonn ngeen nag. Dama ni yéen ñu bañ Ousmane, wallahi lazim sonn ngeen. Xaw ma nag ñuy dundee at yi nii jëm. Saa yi plateau yooyu ngeen nekk di fan guddeeg bëccëg naan Ousmane patati patata, di jaxase Ousmane jeunesse bi. Ousmane chaque semaine dafay répondre, dafay jéem ni jeunesse bi liñ leen doon wax dëgg la wala dëgg. Jeunesse bi ne ko non, Ousmane, ñun yow doon gëm. Barke Alxuraanu Karim. Plateau yi nga gis ñoo Abdou Nguer, nga gis ñeneen ak ñeneen, ay ñoom Badara Gadiaga, ah nga gis ñoom Abdou Karim Gueye fenkat yi, keneen ak keneen. C'est-à-dire que xool bu ñu jógee yàq der ku baax ke, ku sell ke, ku màgg ke Ousmane. Ousmane du fi bi jotee mu wër Ndakaar, Sénégal bi yëpp ne li ngeen li waa télévision yi doon wax dëgg la. Ndaw yi ni ko déedéet, ñun yow lañ gëm, ñun yow lañ bëgg, ñun yow lañ yaakaar depuis jusqu'à 2029. Saa yi Ousmane ñi da ngeen di sonn rek, mais barke Alxuraanu Karim, Sénégalais yi dañ koo gën a bëgg. Ak Sénégalais dañ ko gën a bëgg. Ousmane wàññeekuwul, dafa gën a yokk. Ousmane wàññeekuwul, dafa gën a yokk. Pour ngeen comprendre, yéen ñooñu xam ne da ngeen nekk si plateau yi yaakaar ne Ousmane Sonko dafa wàññeeku, di nax seen bopp naan non léegi xoolal jël benn Njaga Njaay boobu, benn Matar Njaay boo xam ne APR la nekk, dëpp ko micro naan loo wax Ousmane, naan man Pastef laa nekkoon, mais Ousmane dafa tas sama yaakaar, di fen di duul. Da ngeen di duul, ñooñu ngeen di introsé yëpp ay APR la nekk, di jéem a jaay nday xel naan non léegi ndaw ñu bari dañoo bàyyi Ousmane. Man ñu APR laa nekkoon, lan moo tax ma ñëw si Ousmane? Gëm-gëm, yaakaar, fa pas-pas ak xam ni kii Yàllaa ko yónni si ñun, daf ñu war a aar. Barke Alxuraanu Karim, loolu moo tax ma toog ko, mais du taar, du mbooloo, du dara. Ousmane mi Yàlla moo ñu booleeg moom pour ñu dem ak moom 2029. Moo si jug chaque jour ma répété leen ko. Barke Alxuraanu Karim, dinaa ko xeexal loo xam ni kenn du ko xeexal. Soxla ma dara nag, waaw, soxla ma dara pour ngeen comprendre. Mais yéen seen fen yi ngeen doon fen, ana moom lu muy signifié? Lan lay jariñ? Bi ngeen doon fen si plateau yi boobu, lan lay signifié? Xale yi génn ko, yow leen gën a gëm, yow leen gën a wóolu, yow leen jox suñu lépp. Mention spéciale Ousmane, Yàlla na la Yàlla aar.
Gars yi daal fu ñu mën di génn ci réew mi, ndax Sonko, Sonko, Sonko mën nañ ko wax ci biir gànga. Sonkorisation bi daal maa ngi leen ci soññ bu baax a baax. Bëgg naa sax ñu comité national de sonkorisation. Saagaw leen kenn, xasu leen kenn, waaye am ngeen droit wax sa kaw pour seen leader Sonko, Sonko.
Li ma la koy dëggalalee mooy.
Salaamaaleykum. Waaw, njaayum kartum Ousmane Sonko, étape LL Louga Linguère, maanaam étape Louga Linguère bi, bon, dafa am lu ne lu xorom lu ci ne. Bon, Sonko bi mu demee Louga, gars yi, bon, dañoo filmer benn bâche wane ni bon, ak waxtu bi fa Sonko jaar quoi, yoor yoor ak naaj bu tàng beeg yooyu, Sonko koy souligner quoi. Mais n'empêche waa Louga génn nañ. Bon, mais gars yi ñoom jàpp nañ ni Ousmane Sonko nit yi dañ ko bàyyi quoi. Bon, nit yi dañ ko bàyyi, kii bi amul ful, amul dara. Bon, ñu filmer leen lu leen neex jox ko joxe. Bon, gars yi di dugal, ok, may nañ leen loolu, gars yi may leen loolu quoi, comme loolu moo leen di bégal, jël leen. Bon, maanaam Ousmane Sonko amul nit moo leen di bégal, jël leen. Mais bon, sëñ bi, dafa am lu ma retenir ci discours Ousmane Sonko, maanaam sortie yëpp dafa am lu ma seetlu ci discours Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko jàmm ji muy woote, maanaam daa dépassé sax état bu, parce que gars yi, man dama jàpp ne gars yi dañuy ànd ak Sonko mais duñ ko bàyyi xel. Maanaam Sonko amul génn bu mu génnul, maanaam génn bu mu génn jamono ji ci jàmm lay wax, ci jàmm, parce que Sonko daa xam loo leen xamul. Parce que déjà Sonko, bon, c'est pas n'importe qui, actuellement président assemblée la, maanaam dañ koy garder di ko def lépp. Sonko moom, wax dëgg neex Yàlla, moom boo déggee muy wax jàmm.
Xool leen nit ñi, nit ñaa ngi taw di ak kii président Ousmane Sonko ci ab taw. Xool leen lii, Daara Jolof en deux leen du fa leen du Pastef ay mbuus nga joxe.
Waaw.
Gis ngeen fii ci Daara Jolof.
Ay mbuus lañuy joxe tax muy
Day taw, patriote yi dem jënd ay mbuus.
Wallaay
di ko jox ay patriote pour ñu sauver seen portable yi.
Xam ne Sonko Muy taw muy naaj.
Kenn du président Ousmane Sonko. Gis ngeen lii.
Ñu ngi ci Sonko.
Lii Pastef ak ko am. Gis ngeen lii. Nit ñi, xool leen nit ñi, nit ñi baabeeku nañ, nit ñi baabeeku nañ di accueil président Ousmane Sonko. Xool leen nit ñi ak taw bi, xool leen nit ñi ak taw bi, nit ñaa ngi daw di baabeeku di accueil président Ousmane Sonko si ab taw.
Fii ci Daara Jolof en 2022. Xool leen nit ñi, nit ñaa ngi daw di ak président Ousmane Sonko ci ab taw. Xool leen lii Daara Jolof en 2022, président Ousmane Sonko fii la njëkk a génn sa ab taw di xuus ne militant yi laaj xool, sympathisant laaj xool. Xool El Malick Ndiaye, xool El Malick Ndiaye, xool El Hadji El Malick Ndiaye. En 2022 lu weex la soloon team président Ousmane Sonko yor drapeau bi. Xool leen lii, lii mbiri suñu borom la, lii mbiri suñu borom la. En 2022, législative 2022, fii ci Daara Jolof, président Ousmane Sonko fii la njëkk a tawtee. El Malick yor ab drapeau tiim ko. Ma def ci reportage bi historique boobu. Tey jii en 2026, président Ousmane Sonko war a ñëw ak Daara Jolof muy tawaat. Ndeysaan, mbiri Yàlla la. Ndeysaan, Yàlla aaruñu président Ousmane Sonko, Yàlla aaruñu président Ousmane Sonko en 2029 mu ci ñëw Diomaye Faye biir palais. Barki Serigne Touba, Sonko yee. Oh, Sonko yee. En 2022 ñu ne njëkk a tawte. Ma ne ko président Ousmane Sonko, xeex bi ngay xeex, su Yàlla dogalee nga am majorité, doo dégg député, doo dégg président Assemblée nationale. Waaye Ousmane Sonko, Yàlla moo tax muy xeex, Sénégal tax muy sonn. Gis ngeen tey jii en 2026 muy ñëw Daara Jolof, Yàlla soob ab tawam. Kon mbir Yàlla la, lii mbir Yàlla la. Barke Serigne Bamba, yow bàyyi ko di ko Yàlla def de.
Yéen askan wi yéenay tax muy wax, mais moom Sonko il a maanaam am na garantie institutionnelle yëpp, jàmm day fi yendu ci moom, fanaan ca moom. Mais boo gisee muy wax, dafa am état bu tax muy wax. Sëñ bi yaaram, adduna Yàlla sunu borom dafa ay ci ponkal. Xam nga souvent nga am médecin, maanaam médecin spécialiste wala médecin bu fort bu ay boo xam ne yow sa tawat moom képp kottu nga ci yaakaar, ba nga yaakaar ni sax yow souvent médecin bi mooy tee yow maanaam nga faatu, parce que médecin bi moo lay sauver souvent à la mort quoi. C'est bon, c'est lui mooy chargé aussi sa santé. Ok, léegi maanaam médecin boobu des fois maanaam mu faj la ci benn maladie boo xam ne moom à lui le médecin moom ci boppam maanaam feebar boobu boo moytuwul moom mën na ko dal ba yóbbu ko, maanaam yóbbu ko yomal xiyam faat ko, parce que médecin ba maanaam ba muy faj malade boobu réservé wul maanaam pour boppam, pour maladie. Moo lay wax ni maanaam loo xarañ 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 dafa am loo xam ne maanaam loo mën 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 am loo tële adduna, maanaam loo rëy rëy, loo ponkal ponkal ponkal, am lu la sonal. Tey ji bon maanaam boo leen xoolee en tant que maanaam am loo xam ne institution lépp pour la am. Des fois gis nga rhume ci am na fu mu jaar foo xam ne rhume simple, rhume déjà koo xam ne loolu rek des fois dina la të. Am na loo xam ne ci sa jëmmi bopp da lay të. Sëñ bi, ñun dafa jot maanaam ñuy xoolaat suñu bopp. Sëñ bi, des fois ñu topp yenn mer yi wala topp yenn een wala topp yenn yi. Sëñ bi, adduna jemul fii te daka fay jar, parce que maanaam Ousmane Sonko maanaam chance bi mu am mooy moom à chaque fois, à chaque adversaire, maanaam adversaire bu ne ak na muy jouer ak moom, parce que dépassé na état bu adversaire bu Macky. État bu adversaire bu Macky da maanaam jàkkaarloo woon ak moom la woon garsa garsa. Mais boo leen seetloo état bi Ousmane Sonko duggat mooy état bu maanaam jàmm, parce que Ousmane Sonko xam na ni.
Mais nañ waxante dëgg, sëñ bi, Sonko bëggul dem ay élection nag. Wax dëgg Yàlla, lii moom, lii président bu ko gis te kii àndut ak yow, wax dëgg Yàlla doo signé décret bi naan na ngay demee élection. Mais bu fekkoon yaa ngi ci wetam sax mu signé décret bi, xam ne day gañ. Waaye président boo xam ne yaa ko joxoon ñu fal ko, moom mu gis boppam dàq la. Moom bu génnee ci mbedd mi ñu naan ko Sonko Sonko, ay nitam bu ñu génnee ci mbedd mi ñu naan leen Sonko Sonko. Sonko bu génnee dajale adduna yi doomi aadama ba pare nga bëgg mu signé décret bi. Sëñ bi, bëggoo demee élection nag papa, yow tamit. Sonko, dama lay conseil, bu dee bëgg nga waaj organiser élection yi, toogal sa kër un mois, 2 mois yoo xam ne doo génn, kenn du la dégg. Sinon nga def assemblée sa kër, assemblée sa kër, assemblée sa kër. Xanaa su boobaa nag Diomaye dina signé décret bi. Diomaye wax nga dëgg de, barki Alquranul Karim, boo signé décret bi Sonko da lay humilier. Xam nga humilier élection yoo xamante ni dañ naan Parti Kiiraay zéro. Parti Pastef 2 890 000, 82, 82 millions 500. Sonko bëggul demee élection la, patriote la ñu waxante dëgg, mais kii bëggut a demee élection.
Maanaam yëf yi leer na ba noppi, carte gi set na ba pare, mais ci biir jàmm rek moo koy maye. Maanaam lépp dem ci yemoo ak dal. Maanaam yemoo ak dal ji nag, maanaam Ousmane Sonko ñi mu ci woo mooy patriote yi ñu jiitu ci, parce que li tax patriote yi war cee jiitu, maanaam sëñ bi dafa am loo xam ni maanaam boo ko téyee ba pare, maanaam doon nangu ko yàq, parce que gars yi ñoom dañoo des fois bon dañ ne muus du fi naanee ñeex, comme ni mu koy waxee. Maanaam muus mi cherché wul à naan ñeex, muus mi ndab li bool bi la bëgg a sàmm, bëgg ko aar, bëgg ko yiir ba ñeex mi du ko dara du ci manqué. C'est-à-dire loolu mooy discours Ousmane Sonko dernier temps. Bon, j'ai vu de discours en discours, maanaam bon, Diomaye génn na fi di wax ci maanaam ay institutions yu fort ak ay institutions nangam, maanaam république, ay institutions de république. Ok, Ousmane Sonko génn tey Linguère wax bon maanaam institution yi ak yooyu, maanaam démocratie ak popularité ak yooyu quoi, démocratie di wax loo xam ne maanaam seul le peuple est souverain quoi. Ok, c'est vrai, mais nag sëñ bi yooyu yëpp day cumulé. Maanaam sëñ bi bu institution bu nekk jouer rôle am, maanaam jouer rôle am, jàmm mu ngi ci institution bu ne, maanaam jouer rôle am, acteur bu ne def rôle am. Maanaam sëñ bi benn institution bu mu jouer beneen rôle pour maanaam pour satisfaire kenn. Sëñ bi institution, xam nga avec Macky Sall dañoo dem ba benn instant Macky Sall maanaam institution dañuy laale ba maanaam dernier choc des institutions mooy législatif bi ak judiciaire bi, maanaam dem jàkkaarloo, parce que Macky am na benn moment magistrat yi lu la doon jàkkaarloo, maanaam dem bay tuumal moom candidat am Amadou Ba sax ci benn ay genre deal ak ay yooyu, parce que gis nga Yàlla sunu borom, comme ni ma koy waxee, dafa ay ci ponkam. Am sëñ bi Sonko bu yow des fois adversaire boo ko amee, maanaam nit ku nekk dafa am, da nga am noo jouer sa adversaire. Xam nga, supposons match de football, maanaam 11 joueurs ngeen di doon, et pourtant des fois dina am joueur boo xam ne moom kese la ñuy tudd, mais pourtant à lui seul moom mënta def match de football, il va falloir mu am yeneen 10 coéquipiers. Donc sëñ bi, c'est vrai que ni des fois moom mooy def différence, mooy naan parce que kooku rek ngay dégg. Sëñ bi, bon, maa ngi waxaat aussi gars yi am ndax Ousmane Sonko te wóor ko. Bon, waa ji doon sàkku pour Ousmane Sonko jox ko loxo. Bon, c'est vrai, moom mën na doon militant, mën na doon nangam, mais sëñ bi yaram sa waay nit des fois am na geste yoo xam ne Ousmane Sonko bi mu defee premier geste, maanaam di xool montre beeg di def geste yi, gars yi yéen boobu maanaam sécurité bi boobu ngeen waroon bogo bogo waa ji génnee ko foofu yëpp. Si bien que ni bon, des fois bu noo xam sax, bon, il peut ne pas être mal intentionné, mais aussi jamono ji dañ toll ci jamono joo xam ne doo xam. Xam nga des fois kilifa, man li ma jàpp léegi mooy kilifa, maanaam képp ku doon kilifa ku ne war ngaa mën a saam sa bopp, joxe ay say fonction ci kenn ku ne, parce que maanaam ni ngay séddalee say fonction, maanaam am saw nit kenn ku ne yaakaar ne moo la gën a bëgg mooy tane ci kilifa, maanaam nga jël sa lépp jox ko kenn nit, parce que maanaam defal sa bopp nagu tam xarit balaa gars yi di la def nagu tam xarit di la saam. Maanaam yow boo saamee sa bopp, gars yi di xëccoo saam, man moo tane maanaam gars yi saam la di séddoo saam, parce que dafa am lu ma seetlu quoi. Am sëñ bi Ousmane Sonko des fois bon day nekk nit ku sonn lool, parce que bon gars yi dañuy nekk ak moom, mais ñu ci bëri gars yi comme duñ comprendre duñ ko dimbali. Am sëñ bi am na yoo xam ne ak càggante la quoi. C'est vrai que ni bon am na yoo xam ni Sonko bon c'est tolérant, mais waa ji ni ñu ko bàyyi noonu ak insistance bi ak persistance bi, bon des fois day duute loo ko te dañoo toll foo xam ni da wuur dara wuurutul sëñ bi. Bon, maanaam comme li ma doon wax naan ci institution entre institution yi, kii mu ngi wax ay institution yu dëgër, kii di wax maanaam démocratie ak popularité, mais nag loolu yëpp kenn ku ne dafa am rôle booy joué. Maanaam législatif bi day doon législatif, exécutif doon exécutif, judiciaire bi doon judiciaire. Saa waay sëñ bi foofu rek la jàpp ne, mais nag man li ma jàpp maanaam pour tout, maanaam nit mënatu fee def li ma jàpp ci li ma jàpp, maanaam lu Macky deful ci pexe, maanaam lu Macky tegul ci nit, lu Macky deful ci. Gis nga gars yi des fois gars yi jàngi nañ ba ñëw de, mais gars yi ñoo gars yi di wax ni ñu sunu magistrat yi, gars yi bëgg nañ réew mi de. À chaque fois nag bon des fois am na foo xam ne duñ mën a jouer yenn rôle yi, dañuy toog di seetaan. Mais gis nga bu desee ci maanaam choisir réew mi à la dernière minute, gars yi dañoo mës a choisir réew mi. Donc bon li may wax maanaam comme ni may wax équipe de football, maanaam popularité day am, maanaam institution yi am, lépp am, parce que aussi ay institution kese tënkuñum réew, parce que comme on dit, l'existentialisme est un humanisme. Ay loi, ay nangam, ay règlement, ay nangam, buñ koy tënk ay doomu aadama ñoo tax, parce que fu ay fauteuil ne, fu ay nangam nag, foofu ay décoration la ñuy wax quoi. Mais bu ñuy tënk ay loi, di tënk ay normes, di tënk, parce que foofu maanaam c'est maanaam mooy li ñuy wax maanaam ay doomu aadama ñoo fay ne, ay âme yuy dund, ay personnes. Donc personnes yooyu maanaam de par leur différence, de par leur maanaam ci moo tax ñuy exiger ay loi. Donc loolooy constituer un appareil ñu koy wax état. Donc état nag fonctionnement mooy maanaam mu régime mu tegu ci ay soubassement, mais nag soubassement yooyu bu tegoo ci lépp maanaam mu ngi maanaam li muy jiital mooy ay doomu aadama, aw askan.
Donc askan woowu nag, lépp lu jot ca date ba, ca waxtu wa, maanaam am na ñu war a jël décision yooyu, te décision yooyu am na nu ñu ko war a organiser. Donc fii ñàkk a jàpp date élection ak jàpp datu élection, maanaam wiiri wiiri du tee maanaam nga jaar ñu jaari ndaari, parce que Macky def na lu ne, il a beau chercher, il a beau, xam nga aussi des fois jàpp ni pare woo, maanaam jàpp ni pare woo ba lu leen ngi nga kere, maanaam guddal jël la rek, parce que des fois gars yi dañ lay sonal. Sëñ bi, xam nga li gën a metti ci àdduna mooy àndax ñoo xam ne dañ laa wër, maanaam dañ laa wër te duñ la wax dëgg te yéenewuñu la. Maanaam man li ma jàpp, maanaam képp koo gis ku mu doon ku ne ci àdduna, man jàpp naa ni boo nee da ngaa bëgg Diomaye Faye, maanaam mënoo ko bëgg ba gën koo bëgg Ousmane Sonko. Sëñ bi, am na loo xam ne boo fa, maanaam dafa am situation yoo xam wala am jaar-jaar yoo xam ne bu la fa doomu aadama fekkee rek am, sëñ bi, maanaam mënatoo gis koo xam ne, bon, mënatoo gis koo xam ne ñenn ñi, bon, xam nga des fois nga xam dara quoi, xam, mais bon, sëñ bi, Yàlla nañu Yàlla musal ci des fois ñëpp. Xam nga am na benn moment Kër Massar ba Birame Souleye doon na wax Ousmane Sonko naan yaay bakkan, xaw ma yaay bakkan, ku la joxul doo ñandu. Birame Souleye ci yow boobu daa jàllul, mais c'est vrai que ni bon, Ousmane Sonko des fois mooy bakkan quoi, parce que des fois mu dikkee la sax maanaam ci format wu rime pour wane la maanaam loo xarañ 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 xarañ, maanaam sunu borom daa ay de Yàlla sunu borom. Maanaam sëñ bi, des fois nga gis kii, maanaam koo xam ne da ngay ñaan laata ci feebar ko di faj feebar nag, feebar nu mu mel, feebar nu mu mel, bu la ca Yàlla dimbale nga toll ci, da nga koy faj feebar boobu. Mais feebar Yàlla des fois day def ca feebar boobu yow mu des fois moo la maanaam garab ya nga daan faje moom ngay jël concept te du tee maanaam dem rek ala kulli aali dem. Sëñ bi, adduna noonu la ko Yàlla tënk. Sëñ bi, maanaam li gën a rafet, lépp lu jot nañ ko def ca waxtu wa ñu natt, parce que aussi dafa jot sëkk askanu Sénégal wi, wax dëgg neex Yàlla, ñu yërëm leen. Mais nag askan wu mature la gars yi amal soxla, gars yi amal problème. Bon, askan woo xam ne maanaam mën nañoo tànn te bu tànn jotee mën nañoo mun, mën nañoo encaisser, mais à la dernière minute maanaam kenn ku nekk dina xam lan mooy Sénégal. Sëñ bi, fii maanaam réew mi moom mag ñëpp, maanaam comme ni ñu koy waxee rek, jàmm rek. Sëñ bi, jàmm maanaam fu jàmm yenn, fu jàmm yenn rek na fay fanaan. Jàmm képp a fi yendu, jàmm rek a fi fanaan, incha Allahu rabbi. Parce que réew mi maanaam des fois gars yi maanaam ci seen coobare bopp wala seen bëggi-bëggi bopp, maanaam des fois nga xool leen ba yàgg di da nga leen di maanaam da nga leen di yërëm sax, parce que fii adduna maanaam yow bu dee des fois jur nga doom, ñi la doon na ñu ngi ni taxaw, maanaam yow ñi nga doon dem na, yow ñi la doon ñu ngi ni taxaw yaaram, xam nga loo waroon def, maanaam tu dois te sacrifier pour ces enfants là, parce que dara gënta kii ci adduna, maanaam dara gënta doon farata ci adduna lu dul taxawal sa réew, taxawal sam réew. Salaamaaleykum wa rahmatullah.